Samay tànk day fii bëri na, xëy na yow de mën naa la cee expliquer tuuti.
Tuuti, waaw, moom laa bëgg a xam.
Damaa bëgg nekk benn Gaston Mbengue numéro 2.
Promoteur.
Loolu day moo fi nekkoon samay tànk, licence la woon ci licence.
Am nga licence? Ana licence bi? Assurance matu léegi nouveau promoteur. Loolu information de taille la. Mansour, jëlal ma licence bii. Ah waay, yow mii mooy fonne. Ah waaw, assurance, licence baa ngi nii léegi na leer. Gis ngeen ko léegi. Ah, léegi assurance am na licence promoteur. Kon léegi leer na. Nee na dafa bëgg a nekk Gaston Mbengue numéro 2 au niveau Mbour, waaye dama ko naan yàlla na nga ko nekk sax au niveau national ba international, pourquoi pas. Macha Allah. Kon tey loolu moo fi nekkoon say tànk. Léegi am nga licence, léegi kon da nga pare pour tëgg ay combat au niveau de Mbour.
Xam nga làmb dafa xaw a fay au niveau de Mbour. Am na ay promoteur gaa ñu ngi jéem ñoom ñëpp, mais man daal damaa toog xalaat, waxtaan ak ñi nga xamante ni sama staff lañ ci wàllu làmb. Parce que bu ñu xoolee Yékini Fatou Production nekk na promoteur, nekk mbër.
Waaw, bien sûr.
Nekk promoteur nag taxul ma bàyyi làmb.
Ah déet, yow kay bàyyeegoo làmb.
Waaw, dama bëgg a boole ñaari yëpp.
Di pratiquer ba pare di nekk producteur.
Waaw, parce que tey fii tey dañoo am ay jeunes yoo xamante ni ay jeunes talent lañ, te waa Mbour, waa Dakar xamaguñ leen wala Sénégal. Ñu ngi marqué nag seen empreinte ndànk-ndànk di ñëw, parce que boo gisee booy final keroog, dama lay gis nga koy interview ngel jox te nga naan ko foo jógee. Jël bi rëy na. Siyaaka mu ngi ci bëri na yaa da ay Baye Mbaye Bas, ñoom ñëpp. Xam nga Mbour bëri na ay jeunes talent yoo xam ne xamaguñ leen, te buñ leen seetaanee noonu rek, amaana mën nañoo bañ a yegg fi ñu war a yegg.
Seen carrière du sori daal.
Seen carrière du sori, parce que tey bëgg nañ beneen assurance au niveau de Mbour, beneen Pakala, beneen Jordan.
Beneen Bombardier.
Waaw, ñoom ñëpp bëgg nañ leen au niveau de Mbour, yoo xamante ni dañoo war a yëkkatiwaat làmbu Mbour ca kaw bu baax a baax. Te man pare naa pour loolu noonu, pour ñoom ñëpp ñu tàkkaat ba Dakar, xam ne ñuy produire fële, ñuy waa Dakar mën di jël di leen tëggaloo fii. Xam nga suñu objectif nag nekkul Mbour kese de, ak fii ñu toog nii tey.
Maanaam national daal, réew mi yëpp daal.
Réew mi yëpp, loolu moo waral ñu ñëw fii nii pour fi licence.
Ci mbapat nga bëgg a jëkki wala bëre dóor?
Waaw, bëre simple nag lañ njëkk bëgg programme ko. Parce que booy débuté dafa doon loo xamante ni comme moom moo tax ñu xam ma. Manuma tëb tëb rek def bëre door, il faut ma def li nga xamante ni fii laa jaar.
Fi nga jaar.
Naan dal baax.
Dal ba.
Waaw, su ma ko tëggee dinaa si gis sama bopp bu baax.
Ba bëre simple.
Waaw, bëre simple bi foofu daal laa am yaakaar ne fa la ñuy jëkkee bu baax a baax. Mën na nekk tam ren balaa saison bee jeex ñu tëgg bëre door.
Ren jii au niveau Mbour.
Waaw.
Ah.
Parce que Mbour nag la ñuy tàmbalee.
Mbour ngay tàmbalee.
Lépp lu ñuy démarré ci kàttanu Yàlla, fa lañ koy démarré ba keroog ñuy egg si Dakar Njaay.
Mais kon déwén tam mën nañu xalaat assurance ñëw ci lutte avec frappe bi déwén, incha Allah.
Non, déwén moom dinañ si saf sap bu soobee.
Lutte avec frappe bi, ah.
Waa, ak yeesal Mbour bu bees bi nga xam ne groupe bi noonu la tudd. Xam nga yeesal Mbour lañ ko tudd, comme Mbour dafa nekk fi mu toll nii ville boo xam ne lépp dañ koy yeesal. Yeesal Mbour daal lañ ko bëgg a tudd. Mu nekk loo xamante ni daal bëgg nañ waa Mbour yëpp gis ci seen bopp, incha Allah.
Mais ku ne Mbour sa xel day dem ci Serigne Dia Bombardier, ñu koy nuyu di ko ziar, le grand champion, di ko wax di ko masawaat ci blessure bi mu jóge kere ci combat ak Tapha Tine. Defe naa kere combat ak Tapha Tine, noo ko gisee ak blessure boobu bi mu ko dalee, ban yëg nga ci am ak ni mu ba tax mu ñàkk combat bi kere?
Waaw, combat bi day ñun comme ni ko ñi ñëpp gisee noonu lañ ko gisee rek. Ñu koy masawu bu baax, di ko wax ne làmb noonu la, dafa ko ñëwoon ut si blessure dab ko ci biir compétition bi. Kon mënuñ lu dul di ko masawu bu baax, di ko wax ne xëñ na bëggee ko woon noonu. Koo ko xam kenn ku nekk xam ne kat bëriwul luñ koy gis muy yàq làmb wala muy daw.
Waaw moom Kay est-ce que ma masta am?
Xam nga mosuma koo gis de. Diiraa maa ngi ànd ak moom 2006 ba tey jii ñu taxali ko 2012, mais du tee ñoo bokk dëkk, ñoo bokk gëm-gëm, ku ci nekk couleur bu lay défendre. Mais nag ñu ngi koy masawu bu baax a baax a baax a baax.
Sa structure bi, est-ce que waxtaan nga ci ak moom en tant que grand frère? Waxtaan ak mu ngeen? Mais pare nga pour waxtaan ci ak moom?
Waaw, bu ko laajee rek dinañ ko def incha Allah, parce que ñun moom suñu staff rek lañ am. Man gëwuma kenn ku dul ñi nga xam ne ñoom lay àndal depuis ma nekkee xale ba léegi. Ñooy samay mag, sama famille.
Ak samay ami d'enfance. Ñoom laa gëm. Ak mbër bépp mbër boo xamante ni dinañ ci waxtaan bu baax a baax. Xëñ na dama ñëw nii rek nga laaj ma, moo tax mënuma la koo bañ a wax lan moo ma fi indi. Parce que du ma ñëw di la wax ne dafa doon renouveler licence, parce que renouveler naa sama licence.
Ba pare.
Ba pare.
Amagu adversaire?
Non, amaguma adversaire bi.
Lu tax ba tey?
Ci promoteur yi la.
Ah, promoteur yi nangu da jox wala?
Waaw, ñoom ñooy wax di bàyyi rek, wala buñ seeti jee benn mbër mu ne seetal ma keneen.
Comme ñan lañ fi seeti pour yow ñu delloo avance?
Man pourtant drapeau Sidi Diakhaté bii am ñu war a am le 19, maa ko waroon a bëri.
Yaa waroon bëri grand combat.
Waaw, mais ay détails yu ndaw tuuti rek moo ko yàq.
Sa xel fi mu ne ci kan la nekk?
Man ku ñëw baax na. Man booy yi sax laa bëgg a bëri.
Comme yan booy?
Booy yi saf sàpp bu fi nekk rek.
Doo ma tudd ay
Non, du ma si tudd benn booy. Ñoom ñëpp ku ci baax rek ba làmb di la coow fi mu toll nii, boo ñëwee mën naa la am.
Gris 2 defe naa tudd nga ko.
Ah, kooku du ma ko tuddaat parce que moom tam Gris 2 du ma ko tuddaat de, non.
Lu tax?
Non, maa ngi ko doon tudd ngir ñu bëre rek, mais soo bëree loo koy tudd day mel ni làmb la wala nangam nangam.
Seen diggante du làmb?
Non, làmb la, mais xam nga da nga koy tudd, mais moom réagirul, deful dara, day toog jàpp njàmburam te xamul ne rakku Gris Bordeaux laa rek tey te si defet la jóge, si victoire laa jóge.
Non, Gris 2 ci victoire la jógee de. Abdou Diouf la mujj a daan.
Gris 2, Abdou Diouf, waaw, astafurlah, Abdou Diouf la mujjee daan. Mais bi mu ko daanee ba tey amul combat.
Waaw, amul combat, loolu
Man amul combat, xam nga ñoo ñu bëre bu dul moom.
Mais est-ce que diisaayu Gris 2 ak dina assuré, dina arranger assurance ci boobu combat?
Non, damaa bëgg soo ko dëppee micro bi nga laaj ko. Moom xam na moom bu baax.
Gris 2?
Waaw, wax naa la ko fii.
Nu ngeen xamante?
Non, dañoo bokkoon igit.
Ah waaw, fàttale naa, yow jot nga jaar Fass.
Waaw, jot naa jaar Fass te Gris 2 nu mu mënti toll bëri naa ñi toll noonu de.
benn moment.
Ci Gris 2 ëppul woon Sococim, ëppul Ablaye Wade.
Mais bi ngay jaar Fass, yaa moom contact ngeen ci contact bi nga bi nga xamee ak moom wala?
Moom bu masaana Moom bu masaana am combat sax, man lay bëgg contact. Man la préféré woon pour bëre ak man ndax samay salañ salañ kese.
Kon da nga xam ay forum ak i faiblesse am.
Non, xamante nañ bu baax, lu leer laa lay wax, laale nañ kay, laale nañ ba tàyyi. Bu xamee man lan laay bañ.
Waaw.
Moom ak maa xam li muy bañ.
Xam nga li muy bañ.
Waaw.
Te bëgg nga buñ la seet si woon tey ne la avance Gris 2 ngi nii, doo ko yàggal?
Bu nekkee sa poche ma yóbbaale ko mu tey.
Ah.
Si yow mi fii nga toll nii.
Ah.
Maa la wax loolu.
Ah, loolu de kon yàlla na am ak jàmm, parce que yéen ñaar de seen diggante war ngeen a war a bëri de, parce que moom mbër la, yow mbër nga. Yéen a ngi fi toog bopp te am ngeen adversaire.
Non, ñu ngi fi toog, amuñu adversaire. Nañ ñëw daal, buñ mënta ñëw, booy yi daal nañ ñëw. Promoteur bu pare pour bu tëgg ma ak booy bu mu mën a doon, booy bu baax rek bu def ay preuve am, mën nañ koo may chance. Bu ñu daanee jàll, suñ ko daanee mu waajal mu waajal.
Combat Bombardier, déggal ma ne Bombardier sax, combat Sa Thiès Reug Reug, noo ko gisee yow? Foofu laa jeexalee ak yow.
Ah, combat bi ñoom ñaar 50-50 la rek. Ku ci nekk da nga am loo foore, am loo foore.
Foor yi mooy?
Bu dee Sa Thiès ci gaawaay lay bëree, bu dee Reug Reug ci benn benn lay bëree.
Benn benn.
Benn benn rek.
Ëpp avantage kon?
Kenn ku ci nekk sa manin bu ko bàyyi. Waaw.
Ku nekk la nga mën bu ko bàyyi.
La nga mën bu ko bàyyi. Parce que Sa Thiès ku ko xaarloo yaa ko rey. Waaw, te mbër Reug Reug bu dee da ngay xaar rek, doo ko gaaw a daan de.
Kuy xaar du daan Reug Reug.
Non, non, doo ko gaaw a daan. Mën nga koo daan nag, mais doo ko gaaw a daan.
Booy xaar.
Parce que loolu mooy fooram.
Foram, mais saa itam ku ko xaarloo.
Sa Thiès Non, ku ko xaarloo yaa ko rey, bu daanoo yaa ko tooñ. Nañ dem bëri ji rek. Ni ma gisee Reug Reug nag jël na poids, bu dee moo ko moom, man naa am doole dara ci combat bi. Sa Thiès tam li ma gis vivacité bu mu yor, bu dee moom la téye ba jouru làmb ji yokkaatul si diggante bi, mën naa am avantage bu dee ci combat bi. Moo tax ma ne la 50-50.
Jël bu mën naa rëy.
Gëwuma ko de, du rëy torop torop.
Ah, ba da nga xaar mu nekk jël bu gaa yi jël ba jël bu ñàkk fayda.
Ah, maa sama xalaat man bu Gëwuma mu nekk jël bu rëy a rëy.
Waaw.
Jël bi gars yi xaar mu nekk ay comme top boo xamante ni dañ koy Comme ay top 5, non, non, gëwuma ko.
Ñëpp dañuy dar seen bopp. Ah.
Bërikat bëriwul liñ koy daan jël top 5.
Assurance, li nga wax garaaw na, nga ne bërikat bëriwul lu ñu koy daan jël top 5.
Jël top 5, waaw. Parce que ba keroog muy daanu dina jéem pexe.
Dina jéem pexe. Te ñoom ñaar ay bërikat lañ.
Ay bërikat lañ, waaw.
Kon ku ciy daanu tamit du yaakaaru daanu daanu ba ne gàng.
Non, non, yaakaaruma ko de. Si sama xalaat nag laay waxee, waxee ma xalaatu kenn. Te nañ ko teg foofu ba jour ba, incha Allah.
Reug Reug loo koy moytoo ci Sa Thiès?
Gaawaay.
Mu moytu gaawaayu Sa Thiès.
Kese laa koy moytu.
Sa Thiès loo koy moyuloo?
Ñu jàpp ko di bàyyi, di jàpp fii, di jàpp fasales.
Parce que rek bëri nañ, Sa Thiès bëri na.
Rek bëri ngeen. Mas nga koo daan?
Si benn guddi lañ daanante.
Luy loolu?
Damaa daan ci guddi gi léegi nii.
Ngeen dajawaat.
Ñu dajawaat ci guddi gi, final ma daanaat.
Loolu fan la woon?
Fatick la ma daane, ma daan ko Foundiougne.
Ah, maanaam daf laa daan Fatick. Ngeen jóge fa ci guddi, ngeen jël gaal ànd dem Foundiougne.
Dem Foundiougne, ma daan ko.
Nga daan ko final. Kon yow xam nga ko.
Xam naa ko bu baax, jàmbaar la. Mais ku ne mën naa daan sa morom.
Am na solo. Dóor mu daanu.
Gaw ma ko ci nag.
Gëmoo ko ci. Kontaan naa si yow.
Jërëjëf Babacar.
Jaajëf.
Jaajëf.